Damay doog a yeewu, baal leen ma.
Cheikh Thioro Mbacké woneeti na ni Pastef dëgg dëgg parti dëgg dëgg la.
Bal ba takkan le 2 décembre, président Bassirou Diomaye Faye dina tas Assemblée nationale. Yéen député Pastef yi, nekk leen foofu di defar lay loi, di voté lay loi de ba 2 décembre, incha Allah, si kattan Yàlla mbaa xam yéen ñëpp dina leen tas, ngeen tasaaroo tasar, ngeen dem fëri new. Du samay kaddu nag, Serigne Gueye Diop sama copain moo ko wax. Moom Serigne Gueye Diop de ministre de commerce, ministre bu sama yoon nekku ci zootechnique, sama copain de Serigne Gueye Diop de moo ko wax, de ministre de commerce. Commerce bi de demul tegi dippul mbay laan. Dañuy laaj Serigne Gueye Diop ana 1000 jeunes yi. Moom Serigne Gueye Diop la ñuy laaj ana 2000 bitig Sonadis yi. Moom Serigne Gueye Diop sama copain de jàppale ni commerçant yi mer nañ ko lool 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 jamono mu toll nii. Kon jàppale moom agriculture yi mer nañ ko lool jamono mu toll nii. Moom Serigne Gueye Diop sama copain de mu ñëwoon hôtel Pullman, ma bañ koo filmer ndax dafa sama yoon nekk ko ci partagé. Serigne Gueye Diop moo yëkkati kaddu yooyu de wax ko ci député Pastef yi, wax ko le premier ministre président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique. Gannaaw bu gaynde gi génne mu habatan yaakaar Afrique président Ousmane Sonko, moom Serigne Gueye Diop am nay kaddu yum ci teg de, am nay kaddu yum ci teg de. Yum ci teg jamono ji kay moo coowal ASER bi. Kon jàppale ni 37 milliards yi, képp ku ci lekk, kuñ ci ger, kuñ ci corrompre de, incha Allah, si kattan Yàlla mbaa xam léegi-léegi du yàgg dara, enquêteurs yi dina la teg loxo. Enquêteurs yi li ñu teg bët kay jamono toll nii mooy dossier ASER bi de, il faut mu leer naññ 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 si kattan Yàlla mbaa xam. Moom Jean Michel Sène de nee na bépp preuve bu ma yoroon de fourni naa ko devant la justice. Moom Jean Michel Sène, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, mu ñu xamal ni enquête bi kay xanaa jàpp ma ni dina ma visé wala enquête bi kay du ma teg bët. Ku ñu tegil bët jamono toll ni kay mooy son excellence président Bassirou Diomaye Faye. Diomaye de tukki ne dem na, waxul fan la dem, waxul lan lay uti, waxul dara, sama yoon nekk ci partagé.
Ndeysaan, Ousmane daa góorgóorlu, wàññi ceeb, wàññi diwliñ, wàññi mburu, nécessité yi daal. Ñu ne déeta waaye mu teg ci carburant. Waxkat yi génn, société civile bi, ñi nga xamante ni ñooy woowee seen bopp ay chroniqueur, naan xoolal moo wàññi bi bariwul, 15 francs, 50 francs, 20 francs, nanga ma maanaam tuutil wàññi gi. Te wàññi moom ci parent bi nga xamante ni njaboot la yor gu bëree bëri, wàññi 10 moo gën yokk 5. Tey nag moom état bi daa yokk carburant te yokk gi day continuer. May laajte, ana chroniqueur yi, société civile, ana ngeen? Gars yi, damaa bëgg su ma nee problème bi kan la, ngeen ne Ousmane. Teg leen foofu seen baraam. Problème bi kan la? Lii mooy problème bi.
Li tax mooy dafa génn di jéggalu ci ay kàddu yoo xamee ni da koo waxoon tey jii ci suba ca Assemblée nationale. Ginnaaw bi nag mu xam ni njuumte am na ci kàddu yi mu yëkkati woon. Ndeysaan, ci woyof gi ak dal gi ak dëggu gi, mu génn di jéggaluwaat kàddu yi nga xamee ni moom la yëkkati jëmale ko woon ci ki nga xamee ni moom la ko jëmale woon. Cheikh Thioro dafa waxoon ni kii di Ciss Samba Ka, ministre bi nga xamee ne mooy maître Moussa Sarr yor wàllum justice, da ko nommé cib cabinet, te moom moo tëjoon imam Alioune Badara Ndao. Ginnaaw bi mu demee mu am information ka ni siis bii di Samba Ka nekkul ki nga xamee ni moo tëjoon imam Alioune Badara Ndao, waaye moom ci boppam moo libéré woon imam Alioune Badara Ndao bi nga xamee ni Macky Sall mu ngi ko doon jaay doole, doole gu mat sëkk. Ba ginnaaw bi sax moom Ciss Samba Ka mii dajoon na ci ay jafe-jafe yu metti. Lii nag di woneeti ni parce que Cheikh Thioro génn na jéggalu siis bi ci boppam ci njuumte gi nga xamee ni def na ko ca ba muy wax ca mbir moomee. Waaye li ma ci gën a ñor mooy vraiment da ngay gis ni waa Pastef wala ñi nga xamee ne ñooy incarne Pastef, lépp loo xamee ni moom la ñu wax te déggoo ñu génn jéggalu ko, jàppal ni kàddu yooyu dëgg la. Parce que bu ñuy wax ñoom, heure bu ñu juumee dinañu génnaat ci penc mi, am woyofte, am maanaam teggin yu toll ni jéggalu kàddu yooyu nga xamee ni moom lañ ko yëkkati woon. Lii nag nekk loo xamee ni vraiment dafa jafe woon torop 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 ci suñu politiciens yi, parce que ñun politiciens yi daan am mooy ñoo xamee ni boo leen falee rek dañuy rëy ne ca kaw. Bu ñu juumee sax rus nañoo wàcc ci askan wi ni leen dama juum. Bu ñu tooñee nit ci ay kàddu, rus nañoo toog publiquement jéggalu ko. Kon vraiment Cheikh Thioro, woneeti nga bind bu bees tàq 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 ci biir parti bii di Pastef, waaye wonaat ko bépp politicien bu nekk fii ci réew mi, waaye it wonaat ko doomi soxna yi.
Man Bassirou merloo na ma ko. Waa yow, modification loi wu nu mu tuddati, article 33 buy wax ni président suy dugg daa war a wane li mu am. Man nii daa koy waxee pour yéen sénégalais yi, sama mbokk yi, yéen bawol bawol yi, déglu leen ma. Président suy dugg daa war a ne man kat bi ngeen ma falee lii laa amoon ci koppar ak i bien, Xaraki béyeki nag ki kër ki yooyu. Waaw, ñu ne dañuy def modification loi boo nga xamante ni président boobu suy dugg ni mu war a wanee li mu am, suy génn ci la war a noonu la war a wanee li mu am. Xanaa lii mooy transparence. Ñu xam ne ñun ñoo la faloon, ñun bi ñu lay fal 3 dërëm nga am, bi ngay génn ak say salaire ak loolu yëpp, léegi am nga 50 dërëm. Waa lii daa metti. Yow nga waroon koo def, yow yaa politique yee bale ñëw jub jubal jubbanti di yuuxu ba sa pot bi bëgg a xureeku. Président yi fi mës a jaar yëpp yaa leen jiiñ sàcc, yow Bassirou mii. Waa léegi soo toppoon ca la Sénégalais ya falee rek, yow waroo fi woon toog ba léegi di xaar ba loolu nga bañ ko modifier ba mujj gi député yi jug ne ñoom ñoo koy def. Waa léegi yow député yi ñoom def nañ ko. Li gën a yomb, gën a yombal Sénégalais, gën la yombal, gën a yomb politique bi, polémique bi yépp ñu bañ cee dugg, mooy yow nañu passé loi bi nga promulguer ko comme ni nga ko war a defee, ñu avancé. Sénégal fu mu toll nii metti na, dund gi mi ngi seer, yéen a ngi yokk ay gaz wala ki ay lépp, te yeneen yëpp dina gën a mën a yokk. Nga bëgg a jël 15 milliards yoo nga xamante ne xaj na feneen ci Sénégalais yi, ne yow da ngay woo, yow léegi d'accord nga, wante da ngay woote référendum. Référendum pour lan? Sénégalais yi voté ndax nangu nañu président suy dugg wane li mu am, suy génn wane li mu am. Waaye yow Bassirou koo doon kii, est-ce que xam na Balla? Ah Bassirou koo doon? Sénégalais yi nangu nañu kay, ñoo la fan. Lii laa am su may génn, bi ngeen ma falee ba wàcce ma, lii laa am, maa ngay dem, jërëjëf, merci. Lii jarul laaj sénégalais yi, lii mun nga ñu ko sax audio. Yow génnal ci yow xola référendum bi nañ ko defee en direct. Yow taalal rek def émission ne na sénégalais yi woote. Xam naa ni loolu du wër sénégalais yépp, wante nga xool képp ku fa woote dina la ne président d'accord na ci lii. Yow nag comme que yow yaa politique politique politique, dem campagne, jaar fu nekk, yaag Seydina Ousmane Sonko, digga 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 dig lan ñu diggoon yépp, ba nga ñëwee nga daal di cay tëdd, jël bale ba toog ca. Waa ñu ne déeta waay, léegi yow soo defee référendum, sénégalais yi moom wii la ñuy tontu. Waa léegi suñ tontoo wii ba pare, est-ce que la ñu bëggoon sax dana continuer de? Ngay guddal jël chaque jour nga wan ñu ne rek lañ la falee woon nekkoo ci lenn. Lii daa jar référendum. 15 milliards, 15 milliards ñu bëgg koo yàq ci lan? Ndax sénégalais yi nangu nañu lii wala nanguwuñu lii? Waaye yow sénégalais yi ñoo nangu lii, waaye ñun ñoo la koy waxal nii ci sunu baatu bopp. Kii soof na ma trop. Non, man Bassirou mi ngi may commencé cam doxal fowi. Lii daa jar référendum. Référendum bi nañ ko defee buntu palais, nga ne sénégalais yi génn leen, ñu waxandoo ci benn voix, d'accord nañu président xam.
Président Ousmane Sonko, entretien bi mu def rek ngay xam ni jub rek a wóor, parce que boo nekkee nit ku jub, lépp looy def day yomb ci yow. Tey bu toogee di wax avec aisance, di wane lépp, documenté lépp loo xam ne rek fi mu jaar yépp mu documenté ko, te nag ragalul wax toujours naan ku xam ni lekk naa dara wala kii na génn wax ko, loolu ragalu ko wax parce que wóolu na boppam. Président Ousmane Sonko tey moo nekk politicien boo xam ne tey lépp lu ñun lu ñu xamul woon, lu ñu doon nëbb, tey moo ñu ko xamal. Bu ñu demee tey ba xam lu bari ci ay fonds politiques, fonds spéciaux, moom moo tax. Loolu mësuñu ko woon a xam. Politiciens yi fi nekkoon dañ ko nekk rek yore fonds yooyu pour seen bopp, seen intérêt bopp, di ko jariñoo comme ni ñu bëgg, di jël di ko yóbbu seen compte bancaire yi, nekk ay milliardaires ndax fonds yooyu. Tey président Ousmane Sonko leeral ñu lépp ba ñu xam ko. Moo tax dañ ko war a jàpp, nañ leen def bloc ci ginnaawam, jàpp ko, protéger ko bu baax a baax a baax, ànd ak moom, liggéey ak moom pour mu jël réew mi, parce que moom rek moo ñu bëgg, moo ñu mën a yóbbu fi ñu bëgg, moo mën a changer suñu réew, du keneen. Ñeneen ñi fi nekk gis nañ li ñuy def, ñi fi passé ak kii fi nekk tey, seen intérêt bopp rek. Bu ñu bëggee dara dinañ ñëw jege nit yi, mais bu ñu amee lu ñu bëgg nga gis seen vrai visage. Loolu tax tey ñoom ñëpp ñu booloo ak ànd ci société civile bi Nekk contre le président Ousmane Sonko, parce que xam nañ ni moom moo fi nekkal pour peuple bi. Ñun nag, ñun ñoo war a def bouclier ci moom ba nga xam ne kenn du ko jot, won ko ni yow la ñu bëgg pour 2029 nga jiite ñu, parce que suñu réew dafa doy fi mu ne nii, dafa doy. Dañoo war a jóg pour changer suñu réew, parce que réew mi metti na, réew mi day gën a metti toujours, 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 day gën a metti. Politiciens ñoom di gën a enrichir. Nañ leen jóg dindi loolu, dafa doy. Te ku nekk nag war na see dugal loxoom. Man tey nii may def nii, vidéo yi may def nii, moyen boobu laa am instant bi pour xeexe ko. Te lu xew fii ci réew mi ma nekkal it, pour jàppale le président Ousmane Sonko, dinaa ci dem. Yow tamit loo mën def ko, bu dee massifier nga mën, nga dem defi ko, wax ak nit yi, xamal leen kan mooy le président Ousmane Sonko. Li may wax chaque jour, xamal leen bu ñu bëggee changer suñu réew fan la ñuy jëm, xamal leen ñii fi nekk nii tey, il est temps ñu jële leen fi, parce que jàppewuñ ñu ay nit, jàppewuñ ñu ay nit. Loolu nag ñoo ko war a dindi, parce que ñun ñoo leen fiy teg, ñoo leen fi war a jële tamit. Nañ leen jàppale le président Ousmane Sonko ba li mu am mu bëgg ko, comme tey li mu wax nii tey, nombre de bu tey bu ñu tasoon Assemblée nationale, 140 députés minimum ñu am ko pour mu mën a continuer liggéey bi mu fay def, liggéey bi ku seetlu liggéey bi mu fay def bopp ba tey, mu continuer ko 2029, ñu yóbbu ko palais mu eggali ko pour suñu réew jëm kanam, parce que moom rek moo ñu mën a yóbbu fi ñu bëgg. Nañ leen ci góorgóorlu bu baax.
Loi bi député Pastef yi bëggoon a jàllale ca Assemblée nationale jàll na, mooy modification constitution bi nga xamee ni moom la ñu doon wate tey. Lu mat 130 député wate nañu ko. Am na nag ñaar ñoo xamee ni Pastef la ñu bokkoon, waaye dañoo woor dem ànd ak ñeneen. Mais li ci gën a doy waar te bees ci mooy lii nga xamee ni mooy déclaration patrimoine bi nga xamee ni moo indi woon coow li, mu ngi continuer di ko indi, parce que ñu ñëpp xam nañ ni kii di président Bassirou Diomaye Faye moom lu mën a am ci jamono jii mel na ni génn ca la mu diggee woon ca jamono boobee la bëgg. Ba tax na lii di déclaration patrimoine moom nee nañu dañu ko yóbbu ci ab référendum, maanaam dañuy laaj askan wi ndax président bi d'accord ngeen buy dugg ci néeg bi seenub xaalis nekk mu tàllale loxoom ñu visité ko, buy génn nit mu tàllale loxoom. Nee na loolu la ñuy laaj askan wi. Jàpp naa ne nag loolu du lenn lu dul jéem a tardel liggéey bi nga xamee ni député yi ñu ngi ko doon def. Ay la yéwén, parce que milliards yi nga xamee ni moom la ñuy def ci bu ñuy dem ci ay élection référendum, ci jamono boo xamee ni yéen yokku ngeen gasoil, yokku ngeen essence, xanaa yërmande amatu leen ko ci askan wi. Ci loo xamee ni benn moom ci boppam di président Bassirou Diomaye Faye moo defub amendement ni d'accord na ci déclaration patrimoine bi, waaye ci kaw ñu dugal ci kii di président Assemblée nationale, ñu dugal ko ci, dugal ci premier ministre. Bi mu waxee loolu, président Assemblée nationale ci boppam ni ko lii nga wax kat lu ma rafetlu la te ànd naa ci. Député yi nekk Pastef ni ko président lii nga wax kat lu ñu rafetlu la, ànd nañu ci te dinañu la ko wateel. Même opposant yi ni ko ànd nañu ci te dinañu la ko wateel. Askan wi wate wuñ, waaye ñoom it ànd nañ ci. Waaye loo xamee ni ñépp ci ànd, ñépp ci ànd, lan moo ci jaralaat tardeel ak yàqub xaalis ni danga ciy defi milliard ngir dem ci ab élection boo xamee ni ay la yéwén jëru ko? Élection bi jamono ji bi nit ñi di xaar mooy jàpp datu élection yi war a xew ca mairie, élection locale 2027. Loolu la askan wi di xaar. Mais nag xam nga li wolof di wax naan topp nit ba ca miir ba, maanaam président teg na bépp jumtukaay bu mu amoon ngir juumloo député yi Pastef yi, ngir jéem a génnloo député yi Pastef yi ca la ñu nekkoon. Ñoom ñu ne ko ñun li ñu nekk nii du lu bees ci ñun, ab procès la ñu yëkkati woon, woon ko askan wi ba askan wi gis ko. Amul lenn lu ñuy improviser, maanaam ñun procès boobu la ñu teg ci suñu kanam di liir, di jàng, di def li ñu war a def. Kon jàpp naa ni di indi leneen loo xam ne ay ndëgg sërëx la pour jéem ñoo fakkasaloo mënu la am.
Doy na waar daal. En tout cas président moom nee na ab référendum la jëm. Référendum bi nag askan wi ngi koy xaar.